Damay faral di ñëw ci dara li di jaay quoi, juste nekk mère de famille rek, di bëgg daan doole daal. Buum yi 500 500 lay jar. Liberté 5 bi rek laay faral di ñëw quoi, fi laay ñëw di fi dóor waar, di indi sama buum yi di ko jaay sama gars yi ñu yor xar yi di dóor waar quoi. Ah, dóor waar rek, parce que liggéey moom bokkut ak dara. Liggéey moom, liggéeyu tànk moo gën liggéeyu leneen, surtout boo nekkee jigéen ngay war di dóor waar, wàññiwul dara, parce que lii lépp début la quoi. Non, nekk soutien de famille, nekk mère de famille, loolu moo ko waral quoi, parce que dóor waar bokk man lépp laay def, lépp laay def. Damay agent commercial, damay def lu ne, mais lu ñëw nag ak période am, période bu mu lañ nekk, maanaam xar yi moo tax ñu ñëw ci, mais du leneen. Ah, ñu jàpp ci job bi quoi, parce que ñu xam ne da ngay jàng ba sonn doo liggéey, xam nga loolu dafa metti, loolu la quoi. Dañoo jàng ba sonn, amuñu benn liggéey, te fii kenn dimbaleetul kenn, barke Serigne Touba, kenn dimbalewul kenn. Loolu moo tax bañ a def lu ñaaw rek kenn di moo tax ba bëgguma woon wax quoi, parce que xam naa su ma xëy damay jooy, parce que da ngay gis ñu la war a dimbali, kenn du la dimbali, kenn du la dimbali, dañ lay seetaan di la xool nga jàng ba sonn. Mais nag bañ a sàcc rek, bañ a sàcc rek ak bañ a moy moo tax bëgguma woon wax quoi. Maa ngi jéggalu bu baax.